Xalqilaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillahi may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillahi may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina Muhammadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidi al awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission daayira bi fii ci Seneweb TV, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci émission daayira bi. Di nuyu ñiy seetaan ñëpp, di ñaanal ñi tawat tëdd ci kër yi, ñi tawat tëdd ci lalu hôpital yi, ñu tawat di doxaaleeg seen jàngoro, mënuñoo tëdd ndax bu nu tëddee yu bari tëdd balaa noo tëdd, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci xat-xat, yal na leen ci Yàlla génne, rawatina mbokk yi ci kaso yi, ñi faatu, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, woyafal suuf ci seen kaw. Di ñaanal ñëpp, di leen ziyaara, di yëkkati ziyaara yi ak nuyoo yi di ko teg ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Faati Diop, yaayu daara Adja Mama Ndey si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng. Di ñaan sunu borom fekk ñëpp sunu nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm ak sutura ak xéewal. Yal na Yàlla defal nu an nasru, defal nu alhidaaya, defal nu tawfiq, defal nu taysiir, defal nu najaax, defal nu falaax fi jamil xarakaati wa sakanaati. Mbokk yi, ñi ngi dellusiwaat ci sunu ñetteelu wala ñeenteelu jataay tey ci wàllu waxtaane bida. Di fàttali ne li indi ñu nekk ci boobu ba léegi di ko waxtaane mooy bëgg ñun ñëpp ñu am yaatu dënn, ba jullit bi bu gisee mbokki jullitam di def loo xam ne moom jubuwu ko, waaye mi ngi dellu ci jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nekkul mooy ko, amul texte yu ñëw tere ko, mu yaatal xolam, yaatal dënnam, xam ne kat kay def la muy def am na fu muy dellu ci diine. Lépp lu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam defutoon bi muy dund, ku ko def ci ginnaawam danañ jëfandikoo baatu bidaa. Bidaa boobu nag daf ci am ñaar, moo xam dañ koy tuddee bidaa bu rafet, moo xam dañ koy tuddee bidaa bu ñaaw. Li tomb waxtaan wi nag mooy ñi ne dafa am bidaa bu ñaaw, amul bu rafet. Bidaa yépp bidaa bu rafetul la. Te loolu ñi nga xam ne ni ñooy wahabiye yi ñoo ci gën a sonal nit ñi ci fu ñu tollu. Bépp bidaa réer la, jël kullu gi rek di kullu kullu fu ñu toll, kullu kullu kullu. Yenent bi daal kullu la wax, jeex na, bépp bidaa réer la. Léegi nag mu jaadu ñooñu di wax ñu jël seen wax teg ko ci kaw taabal ji, dem ubbi ji téere yi, dellu démb boroom xam-xamu lislaam yi, dalee ko ci saxaaba yi, taabiina yi, taabiina taabiina yi, ba ci sunu jamono, ñu xool ñoom nan la ñu déggee li nga xam ne mooy waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu wax ne bépp bidaa réer la. Loolu lañ nekkoon boobu ba léegi di ko leeral. Loolu bu leeree, te mi ngi leer nag, mi ngi leer, maa ngi jot retour yi, ndax alhamdulilahi rabbil alamin, démarche bi ñuy doxee rawatina ci wàll gi ak sax gudul gi Mooy dañuy préférer di tudd ay référence. Lu nu wax rek dañu naan fii la nekk. Léegi nag ubbi nañ buntu débat bu boobaa, kuy weddi it neel li nga wax nekkul foofu, li nga wax a ngi foofu waaye du noonu, nii nga ko firee dëppeewul noonu, boroom xam-xam yi nii lañ ko waxee. Yow it nga indi ay référence. Orientation boobu na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Maa ngi koy répété boobu ba léegi. Bari na ku naan la lii du diine te du la wax benn téere, du la wax benn borom xam-xam. Am leen fayda ju toll ne Makhtar Sarr démarche bi muy def, képp ku ngeen dégg mu ne bidaa benn rafetu ci, ne ko ban téere moo ko bind, boroom xam-xam ban moo ko bind. Am leen fayda jooju. Xadis bi moom, bu fekkee xadis bi la ñuy tegtaloo, xadis bi defe naa ni ñu ko firee ci jataay yi weesu leer na. Kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi naar, defe naa leer na, te incha allahu dafay gën a leer. Waaw, di xale yi naan ñaaw na ba noppi dafay gën a ñaaw, waaye bidaa yi tamit liñ ci waxagum leer na ba noppi dafay gën a leer incha allahu taala. Ba tax na kon tey danañu ñëwaat ci fi ñu tolloon keroog, mooy Izzuddin ibn Abdissalaam nan la firee li nga xam ne mooy bidaa ak boroom xam-xam yi ñu ci toftal yi ba yegsi ci Ibnu Taymiya mi nga xam ni bari na kuy bañ bidaa ci moom ngay dellu jël ay waxam indi teg. Te Ibnu Taymiya ñaari porte la ci ubbi, bii daf ci sévère ne baaxul benn, beneen bi mu ne ah dañuy xool balaa ñu naan baaxul. Danañ indi waxam jooju teg ci taabal ji insha allahu taala. Waaye mbokk yi, tey fi ñuy dooree moo nekk ñamali gi, mooy baatu ahlu sunna wal jamaa. Baatu ahlu sunna wal jamaa. Ndax léeg-léeg wahabiya yi may tudd ne dañuy def campagne de massification pour yokk seen mbooloo, xaqiiqatan dëgg-dëgg mbir mi loolu dong la, mooy dugg ci biir diine ji di ut ay militant yu ñëw dugg ci sa biir parti ngir nga mën a wan ne ñun ñoo nekk nii, nii la ñu toll. Waaye bu fekkoon ne mbir mi nekkul rek campagne ut mbooloo, ni ngay sonnee ci say mbokki jullit yu aju ci tarixa, nga ne da nga leen ci génnee force ngir dugal leen ci sa tarixa, da nga def effort yu ni toll wala yu ko raw, fexe ba ñu duggagul ci diine ji dugg ci biir diine ji. Waaye jullit yoo xam ne nii ba ñu juddoo lañ dooni jullit, fekk seen baay doon jullit, fekk seen yaay doon jullit, fekk seen maam doon jullit, fekk seen maam Mataar doon jullit, nga ne leen da nga leen di daawa, maanaam ñooñu ngay daawa yow, ñooñu jullit ñooñu nga xam ne seen maamaati yépp ay jullit lañu, ñooñu nga wax ne ñoom ngay daawa, woo leen ci lan nga leen di woo, foo leen woo jëme? Ndax da nga leen di woo ci lislaam wala da nga leen di woo ci ñëw ci ñu ñëw ci sa biir kuréel? Xaqiiqatan loolu dong la. Wahabiya benn tariixa la comme yeneen tariixa yi, benn tariixa la comme yeneen tariixa yi. Ma nga juddoo fële ci Arabie Saoudi ci judduwin bu bonta ñaaw. Waaw, nee naa li may wax nii yëpp nag damay waxagum rek ci kaw nii, dindi texte yi, boroom xam-xam yi, maanaam position wu défense laa nekk ba tey. Waaye bu ma duggoon ci position attaque, danaa sulli yu ñuul yu bari ci seen pas-pas. Waaye maa ngi ci position défense ba tey, défendre mag ñi seen pas-pas, liñ doon jëf fi mu tege, foofu laa toll. Waaye su ma duggoon dëgg-dëgg ci position attaque, yër naa lu bari ci seeni téere. Li sos pas-pas bi bàyyeekoo ci Muhammad ibn Abdul Wahab mooy kan ak fan la mbiram yi dooree, fi mu jaar, nu mu def ba dugg Màkka, nu mu def ba dugg Madina, deret yi tuuru, bakkan yi rot. Ah, loolu téere yaa ngi fi de, historien yaa ngi fi de, liñ fi bind mi ngi tege de. Su ma doon dugg ci def ci attaque bi, foofu laay dugg nag, dugg ci seen biir pas-pas boobu noonu le, wax leen fi mu dooree, nga xam ne nekkul lu yàgg lool. Pas-pas bi boo arrière année yi, 100 at ak nangam rek ngay wax. Waaw, 100 at ak nangam, 200 at yi sax mënoo ne matagum na. Waaw, ci ki mujj ci ñoom mooy seen Muhammad ibn Abdul Wahab bi, ba tax ñu leen di tuddee Wahab yi. Ci tënk, tariixa la comme yeneen tariixa yi. Tariixa mooy yoon, mooy yoon, comme ni nga xamee ne sunna mooy yoon, tariixa tamit mooy yoon.
Wahabiya tamit yoon la, moo xam nag noo ko tuddee, tuddaleel sa bopp ahlu sunna, tuddeel sa bopp salafiya, tuddeel sa bopp noo tuddeel sa bopp, yoon la comme yeneen yoon yi. Léegi nag kooku nga xam ne mi ngi la fekkoon yow yaa ngi nekk jullit, tudd baatu seede yi, di julli, di woor, di dem Màkka, di joxe adaka. Léegi mu ne la il faut nga ñëw balaa ngaa doon jullit nga ñëw aju ci sama mbooloo. Loolu du diine, politique la, campagne la. Léegi nag campagne yooyu noonu dafa am yu terme yu bari yu ñuy utiliser. Bidaa bi ñuy waxtaanee bokk na ci pour ñëw sëkkatal la, tiital la. Waaw, bidaa bu nekk réer la, bépp réer safara la la jëmee. Waaw, diine joo xam ne nii ci ay maam lañ ko jëlee, nangam nangam nangam, wax laa wax a wax ba dootoo xamante fooy taxaw. Ne la da ngay dem direct Yàllaa ko yeneen tam dong ñoo fi ne. Kalimatu xaqin, kàddu googu de dëgg la, waaye ci suuf urida bihal baatil. Kàddu gi ci suuf ci kaw dëgg la, waaye nag li ko lal ci suuf ay neen kese la. Ki naan la ñëwal ñu dem ci alquran ak sunna kese, fi mu lay woo jëme bërki dee moo njaay gii la fi. Léegi nag terme yooyu lay utiliser, bidaa baaxul, effectivement nga ne baaxul. Lan mooy bidaa? Mu ne la mooy lii nga jàpp nii. Ah, yow amoo cëslaay bu dëgër, bëgg nga diine mais jàngoo, amoo ay référence, amoo ay delluwaay, da ngay ñëw wuy si ko, mu boole la ci mbooloom. Léegi nag ci terme yooyu ñuy utiliser ak di ko jëfandikoo bokk na ci baatu ahlu sunna. Dañuy wax ne nun ñooy ahlu sunna. Maanaam man Makhtar Sarr, samay sëriñ ñooñu salon ñoom duñu ahlu sunna. Da nga ñëw Sénégal fekk Cheikhul Xaaji Malik ñu ne la bokkul ci ahlu sunna, Sëriñ Touba ñu ne la bokkul ci ahlu sunna, Cheikh Al Hadji Omarul Fuuti ñu ne la bokkul ci ahlu sunna, Xaadi Ma Jaxate Kala ñu ne la bokkul ci ahlu sunna, Maam Boo Kunta ñu ne la bokkul ci ahlu sunna. Noonu nga koy toppee ba mu bari lool, ñu ne la ñooñu ñépp bokkuñu ci ahlu sunna. Lan moo nekk ci ginnaaw baat boobu? Bu fekkee ne ñeme nañ ko wax, mooy ñooñu ñu ngi bokk ci ahlul bida. Buñ ko ñemewul a wax ne daal ñun ñooy ahlu sunna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuréel bii la waxoon, mooy kuréel bii mucc. Waa kay, ah waaw, léegi yow boo bëggee ahlu sunna, bëgg a bokk ci ñoom ak terme beeg ni mu rafetee, boo gëstoo tuuti sax ci diine te sa gëstu xóotaloo ko lool, da ngay gis ne effectivement kuréelu ahlu sunna boobu ñooy kuréel bi nga xam ne nii ñoom ñoo tënku ca dëgg-dëgg ca la yonent bi nekkoon. Yow da nga naan man ci kuréel boobu laa bëgg a bokk, ñu ne la mooy nun, kay bokk ci nun. Soo bokkee fee rek bokkagoo ci. Kilifa yi ma tudd li ñuy liggéey ci lislaam li mu rëy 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 rëy, salon wahabiya yi ñii bokkuñu ci ahlu sunna. Léegi nag mu baax ma defal leen benn tënk bu ndaw ba jamono laajaat ma indil leen ci lu yaatu, ma indil leen ko, wax leen nun Sénégal ñan ñooy sunuy delluwaay, ñooy ñan. Ki ci njëkk mooy imaam Malik ci wàllu fiq, Abu Abdallah Malik Ibnu Anas Ibnu Malik Ibnu Abi Amir, mi ngi gane àdduna 93 ci hijriya, génn àdduna 179, moo tolloog 701 11 ci miladiya, génn àdduna 795 ci miladiya. Imaam Malik mi moo nekkoon ñaareelu njiit ci borom ñeenti école yi gën a siiw ci lislaam. Bu dee ci wàllu fiq Sénégal, mag ñi ma tudd nii, kii moo ci seen delluwaay. Laajal ki ne la, maanaam wahabiya bi ne la ñun ñooy ahlu sunna, laaj ko ne ko ndax imaam Malik bi ci ahlu sunna la bokk am déet, laaj ko ko. Jàppal tur yi ma lay wax, ñett laa lay tuddal, ñett laa lay tuddal ñoo xam ne ñooy suñu cëslaay ñun ci wàllu diine. Moo xam côté fiq la, moo xam côté pas-pas la, wàllu tawxiid, moo xam lu jëm ci wàllu tasawuf la, ci wàllu suluk. Imaam Malik bi boo ko laajee, bu fekkee ku honnête la wala ku xam dara ci diine la, dana la effectivement kii kay mi ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Ne ko Sénégal kii mooy seen sëriñ ci wàllu fiq di. Nga jàll. Keneen ki mooy Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan Ali Ibnu Ismail al Ashari mi ngi génn àdduna Mi ngi gane àdduna 260 ci hijriya, génn àdduna 324, moo tolloog 874 ci miladiya, génn àdduna 936 ci miladiya. Nga laaj ko kii mooy kan? Imaam Abul Hasan al Ashari bii, boo delloo ci téere dañ lay wax ne moom moo doon imaamu ahlu sunna wal jamaa. Loolu moo nekkoon dàkkantalam, imaamu ahlu sunnati wal jamaa, noonu lañ ko doon dàkkantale imaam Abul Hasan wala al Ashari. Daan ko tuddee Nasiruddin. Càllalaam dem ba ci Abi Muusa al Ashari di saxaaba boobu noonu le mooy maamam. Kii nii ci wàllu tawxiid Sénégal, kii mooy seen sëriñ ci wàllu tawxiid. Kii moo doon njiitu ahlu sunna wal jamaa. Léegi nga laaj ko ne ko waa kii moom ci ñum bokkoon, ndax ci ahlu sunna wal jamaa la bokkoonam déet? Bu dee ko xam dara ci diine la te honnête, dana la effectivement imaam Abul Hasan al Ashari mi ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Nga ne ko kii Sénégal mooy seen sëriñ ci wàllu tawxiid di. Sénégal mag ñii ma fi tudd nii ñëpp pas-pasu tawxiid ci kii moo nekk seen delluwaay. Kii mi ngi bokk ci kilifa, waxuñ da cee bokk, waaye dañuy wax ne moo jiite woon ci jamonoom, ci ñi jiite woon ci jamonoom ahlu sunna wal jamaa la bokk. Léegi nga ne ko ah waa ñun ci wàllu tawxiid kii moo ci suñ sëriñ di wahabiye bi di déglu de. Nga ne ko non, mais yéen Sénégal da ngeen a aju ci wàllu tasawuf, da ngeen a laale mbirum tasawuf. Nga ne ko waa tasawuf de ñun suñu sëriñ ci tasawuf mooy Junaydi, imaam Junaydi. Kan mooy Junaydi? Imaam Junaydi mi ngi gane àdduna 215 ci hijriya, génn àdduna 295. 215 génn àdduna 295. Imaam Junaydi moom itamit mi ngi bokkoon ci kàngamu ahlu sunna wal jamaa yi. Moo daan wax ne sunu xam-xam bii ci wàllu tasawuf mi ngi tënku ci alquran ak sunna. Imaam Junaydi loolu la daan wax. Ba ci ñi ñëw ci ginnaaw doon bañ mbirum tasawuf, lañ doon bañ mooy luñ ci dugal te bokkuñ ca. Tasawuf imaam Junaydi reconnaître nañ ko, ku ci mel ne Ibnu Taymiya. Imaam Junaydi bii Sénégal gii ci wàllu tasawuf moom moo ci seen delluwaay. Ci biir tasawuf nag la am bànqaas, ñi nekk xaadir, ñi nekk Tiijaan, ñi nekk murit, ñi nekk nangam, ñi nekk nangam, ñi nekk nangam. Bànqaas yi moo bari, mais dàtt bi mi ngi dellu ci imaam Junaydi mi. Imaam Junaydi bi ci ñan la bokkoon? Mi ngi bokkoon ci ahlu sunna wal jamaa. Ci laay déggee ngóor soosu Jàllo, xaw ma Omar Jàllo lañ koy wax, xaw ma fu mu toll, am na laaj bu ñàkk xorom bu muy laaj. Laaj bi gis naa sax mu laajaat ko ba laaj ko ci fan yi mujj benn docteur, ne ko waaw dafa bëgg a xam Sénégal bi fi tarixa yi duggagul lan lañ doon dund. Léegi boo waxee mu dem, te loolu mi ngi ko déggee ci sëriñam boobu Ahmad Lo, moom laa njëkk a dégg muy wax wax yu mel noonu, wane ne daal Sénégal jullit ñaa ngi fi woon di dund seen diine te tarixa duggagu fi woon. Tàmbali nag di aay aaylu, di jéem a joxe ay dat, wane ne waaw tarixa bi nga xam ne moo fi jiitu muy tarixa qadiriya mi ngi dugg Sénégal dat sàngam, gannaaw bi tarixa tijaaniya moo ci topp mi ngi dugg Sénégal dat sàngam, te bu ñu xoolee diine mi ngi dugg Sénégal lu jiitu loolu. Léegi jullit ñi ci lan lañ nekkoon di dund? Mais seen laaj bi dafa ñàkk xorom, da ngeen ciy tontu, maanaam wax leen nit ñi laataa tarixa xaadiriya di dugg Sénégal ak tarixa tijaaniya di dugg Sénégal lan la nit ñi doon dund, ngeen wax ko nit ñi. Moo gën ngeen di laaj laaj boo xam ne yéen ci seen bopp boobu ba léegi amagu leen tontu bi wala tontu bi boog da ngeen koy ngunum ngunumee ci seen biir. Maanaam wax leen nit ñi ne leen kat ñun Sénégal gii liñ doon dund mooy wahabiya, wax leen ko nit ñi. Wala ngeen ne non Sénégal liñ doon dund kat moom mooy pas-pasu Ibnu Taymiya, wax leen ko nit ñi. Loolu ngeen bëgg a wax, maanaam yéen li ngeen nekk yéen, maanaam question bi réponse bi nekk ci ginnaaw mooy Omar Diallo consortam Ahmad Lo consort googu li ñuy wax wax jooju noonu yépp bëgg a wane ne kat Sénégal tarixa yi nga xam ne ñoo fi nekk biñ fiy dugg fekk na jullit ñi ñi ngi fi woon. Li ngeen bëgg a wax mooy yéen li ngeen nekk noonu yéen, maanaam ñi fi nekkoon loolu la ñu nekkoon, maanaam li jiitu tarixa yi. Yéen li jiitu tarixa yi ngeen di laaj, tarixa yi li ko jiitu sufiyanke laaju leen kañ leen dugg Sénégal di.
Tarixa yi mi ngi ci biir soufisme, comme ni ma waxee imam Junaydi bii nga xam ne nii mi ngi gane àdduna 215 ci hijriya, 215 la gane àdduna. Léegi Sénégal, est-ce que 215 fekk na l'islam dugg Sénégal? Loolu question la. Su duggee Sénégal, ban l'islam moo duggoon Sénégal? Gis naa ñu laaj ko docteur Khadim, mu ne waaw, l'islam bi murabituuna yi ñu wax ne ñoo ko fi dugal, am na luñ laalanteeg wàllu tasawuf, waaye loolu nekkul ne dëgg-dëgg moo doon seen pas-pas. L'islam bi dugg Sénégal moom du l'islaamu tasawuf. Wax leen bu mu ba tey rek ñu ngi ci position, maanaam nun li nu nekk nii, jullitu Sénégal yi loolu lañ doon dund. Sama tontu foofu mooy yéen de, bu fekkee lii ngeen nekk, l'islam bi muy dugg Sénégal, mag ñi nekkoon jamono yooyu ci Sénégal, lii ngeen doon dund la ñuy dund, mag ñooñu ñu sàggan lanu. Loolu laa leen di tontu. Li tax ma ne ñu sàggan lanu, mag ñooñu ana téere yu ñu bind? Maanaam yéen lii ngeen nekk nii, bu fekkee jullitu Sénégal yi moom lañ nekkoon, ñooñu ana ñu? Ana téere yu ñu bind? Fan lañ dëkkoon ci Sénégal? Ana seeni bàmmeel? Waaw, naka la diine mënee dugg Sénégal, yéen lii ngeen nekk, ñooñu fi nekkoon ca loolu la ñu nekk, ñu sàggan ba binduñu ay téere ba fi. Sàggante la, binduñu ay téere ba fi. Ñu sàggan a sàggan ba kenn xamu leen, ba di dem seen bàmmeel yi di ko ziyaare jeeg di leen wooteel bis, ñooñoo ko sàggan. Ñu nekk fee nekk nekk ba tarixa yi dugg fi, tarixa yi ñëw occupé terrain bi, sampu daara yi, jàngale, bind ay téere ba fi, ba suul seen ñooña ngeen jàpp ne yéen ca li ngeen nekk la ñooña nekkoon, seen ñooñoo ko sàggan. Waay, loolu mooy sama tontu ci loolu. Omar Diallo, bu fekkee yow jàpp nga ne lii nga nekk, sa comportement bii ak pas-pas bii ngay woote, diine bi muy dugg Sénégal ñi fi nekkoon ñooñu la, ñooñu fi nekkoon ak a sàggan, seen maam yooyoo sàggan, yéen seen maam yooyoo sàggan. Ñun de suñuy maamu tasawuf yi dañoo marqué seen empreinte ci Sénégal. Waaw, dañ ko marqué. Boo tuddee Xaali Amar Fall, ci sunu maamu tasawuf yi la bokk, dafa marqué empreinte am. Daaraam ja ca Pire nekkoon université, ponkal ya fa génnee ay mutasawifuuna lañ. Empreinte am ba léegi mi ngi fi. Xam nañ Xaali Amar Fall, xam nañ dëkkam, xam nañ université am, xam nañ ña fa jànge, xam nañu, xam nañu, xam nañu bañ a génne université am. Bàyyu Cheikh El Hadji Omar ci ñooñu la bokk, maam Saïdou Tall ci ñi génnee ca université Xaali Amar Fall ba la bokk. Doomam ji ñëw, Cheikh El Hadji Omarul Fouti, marqué empreinte am, ñu fekk fi mbindam, histoire am, jihaatam. Ñi ñëw ginnaaw bi kadalik, ñi ñëw ginnaaw bi koo ci tudd ñu ne diw la, bërëb sàngam la nekkoon, daaraam, jàkkaam, ay téeréem. Sénégal de lii moo tax ñu naan diine ji fi dugg mooy diine tasawuf. Te lii bu weesoo loolu wane ne yéen seen maam yooyu, bu fekkee ne yéen jàpp ngeen ne Sénégal li fi nekkoon mooy yéen li ngeen nekk, seen maam yu sàggan yooyu bu weesoo càggante googu nga xam ne nii sàggan nañu ko. Waaw, léegi yéen li ngeen nekk la seen maam yooyu nekkoon, sàggan nañoo sàggana sàggan ba suñ maam yi ñëw nëbb la ñu nekkoon. Waa léegi da ngeen war a noppi, yéen waratu leen a wax. Kon bàyyi leen ñu rek ñun ñuy tudd sunu maam yu baax yi nga xam ne nii diine ñoo ko jëmmal fii ci Sénégal. Dara jàpp leen lu dul bon ak soxor ak iñaan képp moo leen jàpp. Seen xol yi dana dagg, ndax bu ñuy tudd Sénégal diine ji, mag ñi faaw ñoom la ñuy tudd. Ba keroog ngeen ñuy génneel nag seen mag ñooñu téere yu ñu bind, ñu ne ah, wax dëgg fa Yàlla de, ñoom am na seen mag yu fi nekkoon, nee nañu ñoom seen ahlu sunna gii, mag ñooñu ci ahlu sunna googu la ñu nekkoon, seen téere yaa ngi nii, seen pas-pas baa ngi fii. Génne leen Sénégal benn mag muy bañ tawasul ci mbindam, génne leen ko. Génne leen Sénégal menn mag muy bañ jël vol wala oto wala lu manti doon bato dem ne direct de ziyaara jinant bi, looloo ko tax a jóg. Génne leen ko. Génne leen Sénégal, génne leen Sénégal yéen li ngeen di bañ yépp, génne leen Sénégal man mag a bind téere di ko bañ, génne leen ko. Ba ba jant bi di fay du génn. Xanaa débat boobu war ngeen cee noppalu. Du ma xuus nag, ndax gis naa mbokk yu bari tontu nañ leen ci ay date yu diine dugg Sénégal ak ñi fi nekkoon ak tout ça. Man foofu yëpp du ma fa xuus. Fi may xuus rek mooy wan leen ne ñoom ñu sàggan lañu, seen maam yooyu, yéen wahabiye yi, yéen ñi jàpp ne seen maam yooyu jiitu woon Sénégal, sàggana sàggan ba bàyyiwuñ fi bàmmeel bu ñuy ziyaara, bàyyiwuñ fi téere bu ñuy jàng, bàyyiwuñ fi lenn luy seen njeexit yoo xam ne mooy wane ne yéen seen pas-pas bi looloo ko doon dëggal. Seen maam yooyu ko sàggan, noppi leen ne muut te bàyyi ñu ñun ñuy tudd sunu maam yi.
Waaw, ndax ñoo fi bind téere yi jàngale diine ji, koor ak aj màkkaak génne azakaak lépp, tabaarakallaahu. Ba ci téere yi nga xam ne moom la ñuy dellu ci daara ji di ko jàngale rek, loolu firndeel na ne ñoom ñi ngi nekkoon ci tasawuf. Boo delloo téere yi ñuy jàng yëpp dañuy tudd ci biir pas-pasu imam Abil Hasan al Ashari mii ma tudd. Ibnu Asir bi rek benn firnde la ci téere yi nga xam ne ci programme mu daara ji la bokkoon. Ñett kilifa yi ma tudd yëpp, muy imaam Malik, imaam Abul Hasan al Ashari, imaamul Junaydi. Boo demee tënk na ko ci benn bayit: fi aqdi al Ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al Junaydi saliki. Fi aqdi al Ashari mooy pas-pasu imaam Abul Hasan al Ashari ci wàllu tawxiid, ci kooku la ñuy dellu, kooku kilifa ci ahlu sunna wal jamaa. Te li neex ci mbir mi mooy ñun sunu ñetti delluwaay yëpp dañoo dugg ci xayrul qurun bi Yonent bi waxoon. Dana woon siècle bi gën mooy bi ma dund, ba ca topp ak ba ca topp. 300 at yooyu nga xam ne ñoo gën ci siècle yi, sunu ñetti kilifa yëpp génnuñu 300 at yooyu noonu la. Imaam Malik génnul 300 at yi, imaam Junayd génnul 300 at yi, imaam Abul Hasan al Ashari génnul 300 at yi. Fi aqdi al Ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil Junaydi saliki. Sénégal boo dàqee ci wàllu pas-pas mosuñoo génn ci Abil Hasan al Ashari ci wàllu tawxid. Boo dàqee wàllu tasawuf mosuñoo génn ci tasawuf bu imaam Junaydi. Boo dàqee wàllu fiq mosuñoo génn ci fiq bu imaam Malik. Mag ñi ñëw bind ba fi, li ñu bind ba fi, loolu mooy firndeel ne loolu lañ fi fekkoon, jeex na. Tariqa yi nga tudd, boo gisee bi ñu duggee Sénégal ñu gaaw a implanté wu tasaaroo fépp, mooy tariqa yi dañoo ñëw fekk tasawuf, te tasawuf nekk seen ndey. Moo tax ñoom bi ñu ñëwee nekk doom ji, ñu gaaw ñu tette leen ñu màgg dem. Waaye bu doon leneen a fi nekkoon lu bokkul ak tasawuf, kon bu ñu ñëwee tariqa yi du mën a tasaaroo ci Sénégal ni mu tasaaroo. Kon li may tëjee foofu mooy ne leen ahlu sunna wal jamaa buñ ko waxee, Sénégal fii la riigu, fii la riigu, fii la riigu de, Sénégal gii la riigu. Daara yi ci Sénégal yëpp aqidatu ahlu sunna wal jamaa la ñuy jàngale, jeex na. Du ab wahabi bu juddu barki démb moom mooy ñëw Sénégal di nu jàngal lan mooy ahlu sunna wal jamaa. Bu la neexee nag ngeen jël terme bi. Keroog misaal naa ko ci sama page Facebook. Daa mel ne benn Ivoirien bu ñëw Sénégal ñu jox ko nationalité wala ñu jox ko carte séjour, kon carte séjour mu nekk fi nekk fi nekk fi ba mu yàgg xëy mën naa am sax ñu jox ko nationalité, muy wër di présenter nationalité am ci sénégalais, naan leen yéen du ngeen sénégalais, man maay sénégalais. Ñu naan ko bon, mu ne waaw, mu génne ay papier am di wane. Fekk yow carte d'identité nga am boo xam ne ndey, baay, maam, maam mataar yépp ay sénégalais lañu, mais ivoirien bi ñëw na di la wan ne moom mooy sénégalais te moom ivoirien la fi. Wahabi yi noonu lañ mel ak nun ci wàllu ahlu sunna wal jamaa, noonu lañ ci mel ak nun. Daa mel ne ñun dañoo juddu nekk yi sénégalais, maam, baay, yaay, ñoom ñu ñëw nekk ay étranger ñoo dugg ci dëkk bi, ñu jox leen i kayit, ñu naan ñu yéen nekku leen i sénégalais, ñun ñooy sénégalais. Loolu xellu na, xelluwul ala kulli xaalin. Ba tax na ahlu sunna wal jamaa moom alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégal gii imaam Malik ahlu sunna wal jamaa, imaam Abul Hasan al Ashari ahlu sunna wal jamaa, imaamul Junaydi ahlu sunna wal jamaa, jeex na. Lii mooy sunu cëslaayu tabax ci diine ci Sénégal. Kon bu la kenn campagne dugal la ci mbooloom ndax terme ahlu sunna wal jamaa, loolu wérul, wérul de. Téere bii maa ngi ko indaale, mi ngi tudd alfarqu baynal firaq. Téere bii alfarqu baynal firaq la tudd, wa bayaanul firqati naajiyati minhum, aqaidul firaqi al islamiyati wa aaraau kibarai wala wa aaraau kibaari alaamiha, wa aaraau kibaari alaamiha la téere bi tudd. Kan moo ko taalif? Abdul Qahir ibnu Tahir ibnu Muhammad ibnu Abdillah al Baghdadi at Tamimi moom moo ko taalif. Waaw, Abdul Qahir al Baghdadi rek la siiwe woon ñu ko koy wooyee. Téere bi ci xadiis bi yonent bi wax ne xeetam yi danañ séddale ko 70 xaaj ak nangam, benn ci dem aljana, yépp safara lañ jëm. Ci la basé wu bind téere bi ci xadiis boobu.
Séddale xaaj yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yépp ak wax ban moo ciy firqatu naajiya, ban kuréel moo ciy kuréel bi mucc. Donte xadis bi lu bari coow la, lu bari ittiraab la. Xadis bi wax firqatul umma, xadis bu bari coow la, bu bari ittiraab la. Waaye loolu tey du bërëb waxtaan wi, ndax ci bidaa la ñuy waxtaan. Dama nekk rek ci ñamali gi. Li tax ma indi téere bi mooy gis nga bi mu tasee kuréel yi ba wane yan mooy kuréelu bidaa yi ci lislaam. Kuréel yooyu mooy kuréel yi nga xam ne ni duñu mucc. Bi muy indi kuréel yi mucc, téere bi nga xam ne moom laa yor, page 192, page 192 lay melalee fii bayaani asnaafi ahli sunnati wal jamaa, ne dafay leeral ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. Abdul Qahir al Baghdadi mooy wax. Abdul Qahir al Baghdadi mi ngi génn àdduna 469 ci hijriya, 469 la génn àdduna. Nañ ko déglu, moom mooy leeral ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. Kuréel yooyu, kuréel yim ci tudd ne ñoom ñooy mucc, mi ngi toll ci juróom-ñetti kuréel. Juróom-ñetti kuréel. Fan la dugal tasawuf? Waa tasawuf fi mu leen dugal, mi ngi leen dugal ci juróom benneelu kuréel bi. Bi mu ñëwee ci asinfu saadis minhum, lan la wax? Dane azuhaadu suufiya alladina absaru fa aqsaru waxtabaru faactabaru wa radu bilmaqduuri wa qanacuu bilmaysuuri wa calamu anna alsamca walbasara walfuaada kullu ulaayika mas'ulun an alxayri wa sharri wa muxaasabun ala mathaqili darri fa aaddu xayral ictidaadi fa aaddu xayral ictidaadi li yowmi almacaadi wa jara kalaamuhum fi tariqay alcibaarati wal ishaarati ala samti ahli alxadiisi duuna man yashtari lahwa alxadiisi laa yaclamuuna alxayra riyaaan wala yadrukuunahu xayaaan diinuhum altawxiidu wa nafyu tashbiihi wa madhabuhum altafwiidu ila allahi taala wa tawakkulu alayhi wa taslimu li amrihi walqanaatu bima ruziqu wal iraadu an al ictiraadi alayhi dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadli al azim. Su ma naree firi arab bi yëpp dafay gudd, waaye liir naa ko, ñi jàng xam nañu lan lay tekki. Lan laa jublu pour indi lii mooy bi muy lim kuréelu ahlu sunna wal jamaa yi, daf ci boole waa tasawuf ba noppi tagg leen tagg yu rëy yii mu leen tagg. Kii bi muy bind téere bi, Ibnu Taymiya ganeegul àdduna. Kuréel bu ñuy tuddee salafiya amagul ci kaw suuf, kuréel bu ñuy tuddee wahabiya amagul ci kaw suuf. Ci la bindoon téere bi, cité juróom-ñetti kuréel. Gannaaw bi mu tasee kuréel yépp, tuddee leen ay kuréelu bidaa, kuréelu tasawuf mu boole leen ci ahlu sunna wal jamaa. Lii doy na sëkk walis keneen ñëw di ñu wax naan ñu ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ñeneen ñi mu génne leen ci ñan la ci génnee? Ñun waa tasawuf. Yeewu leen, yéen a ngi biddanti, nelaw yi ëpp na. Nit ñi yeewu nañ ba xëy dem liggéey, nelaw ngeen ba 10 heures ngeen yeewu di salaatu. Salaatu wees na wahabiya yi. Salaatu julli nañu ba dem liggéey, ngeen yeewu 10 heures di salaatu, wees na. Ahlu sunna wal jamaa ma ne fii la riigu, Sénégal gii la riigu. Loolu bu leeree, léegi nag ñoom ñu lijjanti seen ahlu sunna wal jamaa gi, ban ahlu sunna wal jamaa la. Loolu moo doon ñamali gi ñu dugg ci sunu tem insha allahu taala. Mbokk yi, keroog bi ñuy mujje waxtaan ñi ngi tolloon ci waxoon leen ne bu ñu dikkee danañu firi waxu ki nga xam ne mooy Izzuddin Ibnu Abdissalaam. Gannaaw bi ñu leen wanee boroom xam-xam yi ko tagg yépp ba yegg ci wane ne amoon na garaatu mujtahid. Moom Izzuddin Ibnu Abdissalaam, boo demee ci qawaidul ahkaam fi masalihil anaam, ñaareelu xaaj ba, xëtum 202, 204, 404 jàpp 405, bunt bi mu tuddee faslun fil bida'i, Bunt bi mi ngi leeral lu jëm ci wàllu bidaa. Izzuddin ponkal mi boroom xam-xam bi ci tagg yu rëy yi boroom xam-xam yi tagg ko, dellu leen ci ñetteelu xaaj bi ci waxtaan wi ngeen xam kii wax kumu nga xam ne sayxul islaam lañ ko doon tuddee. Daf ne bidaa, al bidaatu bidaa fi'lu ma lam yu'had, mooy jëf loo xam ne miinee su ko woon fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamono yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu mooy bidaa, loo xam ne nii jamono yenent bi defuñ ko ci woon nga def ko gannaawam. Mu ne bidaa nag dafa séddalikoo. Ñu ne ko nan la séddalikoo? Mu ne bidaatun am na bidaa boo xam ne waajibatun dafa war, wa bidaatun am na bidaa boo xam ne muharramatun dafa xaraam, wa bidaatun am na bidaa boo xam ne mandubatun dañ ko sopp, wa bidaatun am na bidaa boo xam ne makruhatun dañ ko sib, wa bidaatun am na bidaa boo xam ne mubaaxatun dafa dagan. Juróomi xaaj la ko séddale. Wahabi yi dañuy bañ séddale ko ñaar, moom yóbbu na ko ba 5. Izzuddin Ibn Abdisalaam. Bidaa léeg-léeg mu doon lu ñu sopp, léeg-léeg mu doon lu war, léeg-léeg mu doon lu xaraam, léeg-léeg mu doon lu ñu sib, léeg-léeg mu doon lu ñu dagan. Mu ne wa tariqu fi maarifati dalik, balaa ñu mën a xam bidaa bi ban xeetu bidaa la. Boo tuddee bidaa rek xamaguñu ban bidaa ngay wax. Waaw, xamaguñu ban bidaa ngay wax. Kullu jàppal baat bi na muy firi de, bépp bidaa bu bon, point, foofu la yem. Ñëwaguñu ci bu yu baax yi ak yeneen àtte yi mu am. Mu ne boo tuddee bidaa nag balaa ñu ko mën a àtte, balaa ñoo mën a àtte ba boole ko ci kullu gële. Mu ne wa tariqu yoon wi fi maarifati dalika, pour ñu mën a xam bidaa bi bu baax la am bu bon, an tu'rada al bidaatu mooy ñu gaaral bidaa ala qawaidi shariati ci ponki sharia yi. Fa in daxala ndem dugg na fi qawaidil ijaabi ci ponki war yi, fa hiya waajibatun, bidaa boobu lu war lay doon. Wa in daxala ndem dugg na fi qawaidi taxrimi ci ponki xaraam yi, fa hiya muharamatun, bidaa boobu lu xaraam lay doon. Bidaa bu xaraam boobu mooy yóbbuwaate safara. Wa in daxala ndem dugg na fi qawaidil manduubi ci ponk yi ñu sopp, fa hiya manduubatun, bidaa boobu bidaa bu nu sopp la. Wa in daxala ndem dugg na fi qawaidil makruuhi ci ponki lu nu sib, fa hiya makruhatun, bidaa boobu bidaa bu nu sib la. Wa in daxala ndem dugg na fi qawaidil mubaaxi ci ponk lu dagan, fa hiya mubaaxatun, bidaa boobu bidaa bu dagan la. Léegi nag mu tàmbalee détails yi nag ne walil bidail waajibati amthilatun, bidaa yi nga xam ne dafa war am na ay exemple yuñ ciy joxe. Ahaduha bi ci njëkk, déglul de, bidaa bii moom farata la, faaw ñu def ko. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne al istixaalu mooy soxlawoo bi ilmi naxwi ci xam-xamu grammaire, alladi bi nga xam ne yufhamu la ñuy déggee bii ci xam-xam boobu kalaamullahi waxu Yàlla wa kalaamu rasuli ak waxu yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Wa dalika loolu waajibun dafa war, li anna xifdu shariati ndax wattu sharia waajibun lu war la, wala yataata xifduha mënuñ ko wattu ilaa bi maarifati dalik lu dul ñu xam niñ koy wattoo, lu dul ñu xam ni nu koy wattoo. Wa maa laa yatimul waajibu illaa bihi, lépp loo xam ne li war ngir ñu def ko munu la mat lu dul nu xam niñ koy defee, fa huwa moom loola dinu may ñu xam ni nuy defee li war waajibun dafa war. Benn ngi noonu ci bidaay xam-xamu grammaire. Jamono yenent bi xam-xamu naxwu amul, lu tudd xam-xamu naxwu amul, gannaaw bi la am, gannaaw yenent bi la am sallallahu alayhi wa sallam. Mais nee na loolu bidaa bu war la, ndax sariya mënuñu koo xam dégg waxu Yàlla sunu borom ak waxu yenent bi lu dul dañoo sukkandiku ci grammaire. Lu ko mooy rek bu grammaire amul, waxu Yàlla yu bari bu fekkee Yàlla danaan lii baaxut, bu grammaire ñëwul ñu xam nan la ñuy maasee arab bi, day ñëw ne lii baax na, fekk Yàlla dana baaxut. Mu ne kon loolu bidaa la bu war. Ñaareel bi mu ne xifdu garibil kitaabi wa sunna, li raar ci alquranul karim ak sunna yenent bi mina luxati ci luxa, lu jëm ci wàllu làng arab niñ koy jàngee pour mën a dégg alquran ak sunna, loolu bidaa la woon.
Bidaa la. Nit ñi delloo di jàng ay suaraul jaahiliya, loo xam ne ni ay ceddo ñoo ko woyoon ci lislaam, ñu koy jàng. Lan moo tax ñu koy jàng? Mooy dañoo bëgg a dégg alquran, dégg sunna, ndax Yàlla sunu boroom téere bi ci alquran, téere bi di alquran ci arab la ko wàcce, sunna yenent bi ci arab la doon wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp lu nuy may ñu mën a jàng lang boobu, donte lang ba ci ay ceddo lañ koy jàngee, pour mën a dégg alquran ak sunna, mu ne loolu bidaa la. Loolu mooy ñaareelu misaal bi. Misaalu thalis, misaalu ñetteel bi. Al misaalu thalithu, misaalu ñetteel bi, tadwiinu usulil fiqhi, mooy bind ay téere ci cosaanu fiq. Wax na lii mooy usulul fiq. Loolu tamit bidaa la. Jamono yeneen bi ak saxaaba yi amuloon lu ñuy tuddee usulul fiq, amutoon. Léeg-léeg ñu ne tasawuf baat bi amuloon jamono yeneen bi ak saxaaba yi, usulul fiq tamit amuloon jamono yeneen bi ak saxaaba yi. Waaye ni ci boroom xam-xam yi concentré woo ba wàllu fiq ñu dem tabaxal ko ay tabax, te fondement bi di dellu ci alquran ak sunna, xam-xam boobu ñu tabaxee tabax boobu noonu le, loolu tamit ci bidaa yi war la. Al misaalu raabi, misaalu ñeenteel bi ci bidaa yi war, alkalaamu mooy wax fil jarxi wa taadili, ci jam nit, wane ne ku jub laam ku jubul, ku maandu laam ku maanduwul, ku dul wax dëgg laam kuy wax dëgg, li tamyiizi saxiixi, ngir mën a xam li wér, mina saqiimi, ci li ràgg. Loolu tamit ci bidaa yi war la bokk. Waqad dallat, tegtale na qawaidu shariati, ponk sharia yi, ala anna xifda shariati, naka wattu sharia, fardu kifayatin, farata la joo xam ne bu ko ñenn taxawee mu wàcc li ci des, fi ma zaada ala al qadri al mutaayani, ci lu dolleeku ci kemtalaay bu ràññeeku. Te wala yeta ataa, du mën a nekk xifdu shariati, wattu sharia, illa bi ma dakarnaahu, lu dul lii nu tudd. Dafa am xam-xam bu ñuy tuddee aljarxu wa taadil. Boroom xam-xamu xadiis yi ñuy jàngale mustalahul xadiis, ñoom ñoo xóotu ci loolu. Loolu mooy lan? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi ba bàyyeekoo fi, lu mu wax loolu la. Saxaaba bu ko nettali, dañu ne as-saxaabatu kulluhum udul, saxaaba yi ñëpp a maandu, amu ci ku ñuy jam baaraam. Gannaaw saxaaba yi nag am benn rëg-rëgloo bu am, rëj-rëjloo bu am bu doy waar, ba aw nit dem ba ñeme naan yenent bee ne te yenent bi waxul sallallahu alayhi wa sallam, di sos ak di créer ay xadiis. Ci la ñu dem ba ne kat soxla na balaa ñoo wëy, ndax lii buñ ko bàyyee nii mu continuer diine ji, aw nit dana ñëw waxal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxul. Kon nañu tëral benn xam-xam boo xam ne nii ku ne diwa wax, diwa ko wax, saxaaba sàngama ko wax, ñu xool kooku, xool ko ko wax, balaa ñoo mën a nangu lool ne mi ngi bàyyi ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ngay déggee ñu naan diw dafa naaxoon, xadiisam dee su ko jël ci buntu yi, diw këzaab, fenkat la woon. Te ki ñuy wax faatu na kat ba noppi ba dugg ci biir bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tudd leen seen rafet rafetu ñi faatu, bu leen tudd seen ñaaw ñaaw yi. Boroom xam-xam yi ñëw moom di sulli ji ña nekk ci bàmmeel yi naan ay fenkat lan woon. Ah, xam-xam boobu umma bi ñëpp nangu ko, nangu maslaha la, ndax bu ñu ko deful danañ dugal ci diine ji lu ci bokkul. Izzuddin Ibnu Abdisalaam ne xam-xam bi li ko mayee lu war la, mais bidaa la. Bal sax Yonent bi dafa tere woon ñuy wax nit ki naan fenkat la fekk dafa faatu. Waaye ngir sàmm sharia bi moo tax ñu may ñii ñu xuus ci biir ñii seen vie privée, dugg ci seen biir, xool ñan lañ woon ba ñu mën a seet ñu naan diw fiqalaam, ku dëggu la woonam, ku wóor la woonam, ñu soog di mën a nangu xadiisam. Izzuddin nee na xam-xam bii gannaaw Yonent bi la sosu, waaye ci bidaa yi war la bokk, moom ci bidaa yi war la ko dugal. Loolu la joxe ne ay misaal, ñeenti misaal yooyu la joxe ci bidaa bi nga xam ne farata la. Walil bidaa il muharramati amthilatun, bidaa yi nga xam ne ni dafa xaraam, am na ay exemple yuñ ci mën a joxe bidaa yi xaraam.
Bi ci njëkk mu ne madhabul qadariya, li nga xam ne mooy ngirum ñi ñuy tuddee alqadariya. Alqadariya boo demee ci jaamiul usul bu Ibnul Athir, mi ngi wax ne qadariya fi ijmaayi ahli sunnati wal jamaa, ci dëppoog waa ahlu sunna wal jamaa yépp. Mu ne ñooñu humu alladina yaquluuna, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne alxayru min Allahi wa charru min al insaani. Lu baax daal ci Yàlla la bàyyeekoo, lu bon nag bàyyeekoowul ci Yàlla. Ñu ne nit ki bu defee lu bon bàkkaar, loolu moom ci nit ki la bàyyeekoo, mais bàyyeekoowul ci Yàlla. Mu ne looloo tax ñu tuddee leen alqadariya. Gën na yaatu nag. Boo demee ci Shafii ni mu firee alqadariya ba tey soreewul ak ni ko Ibnul Athir firee ci Xilyatul Awliya. Biñ ko laajee ñan ñooy alqadari, kan mooy alqadari, daf ne mooy ki nga xam ne day wax ne Yàlla bindul lu bon, lu dul nit ki rek moo xëy di jëfe lu bon. Imam Ahmad tamit boo demee biñ ko laajee ñan ñooy alqadariya, dane mooy nit ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne nit ki ci coobareem lay defee li muy def, waaye Yàlla daal defloowu ko ba muy def lu bon. Yàlla daal lu baax dong la nit ki mën a def, loolu fekk ci Yàlla la bàyyee ko, waaye daal lu bon moom ci nit ki la bàyyee ko. Firee na ko sax nu gën a yaatu ba ne dem nañ ba yegg ci naan lor ak njëriñ yépp nit ki ci loxoom la ne, maanaam dogali daal lañ jël wéer ko ci nit. Noonu la ko imam Ahmad firee ci gàttal alqadariya. Nit ki daal dogal yi li muy def loolu daal moom la concerne. Yàlla nag gëm gi nga ko gëm ne Yàlla mooy sunu borom, loolu daal moom nga séq ak sa borom, waaye nag la ngay def ci ay jëf yow la concerne. Waaye ñi gën a bari comme Ibnul Athir ni mu firee alqadariya lañ ko firee, ñi nga xam ne wàllu dogal daal la ñuy xuus. Te loolu philosophie ñoom ñooy gën a daanu ci kàmb googu noonu ne kàmbu alqadariya. Lu yaatu la, du tem bi moo tax duñ ci xuus lool. Boo liiree téere bi alfarqu baynal firaq, da nga gis détails yi mu indi yëpp ci kuréel boobu nga xam ne ñu ngi leen boole ci kuréelu bidaa yi di alqadariya. Wa minha, mu ne bokk na ci kuréel boobu madhabul jabriya, ñi ñuy tuddee aljabriya. Aljabriya mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne nit ki li muy def dañ ko cee forcé, maanaam moom deful dara, sorewul ak qadariya waaye wuute nañu. Nit ki li muy jëf ci ay jëf dañ ko cee forcé, maanaam moom amul lu ko neex lu muy jëf, waaye lépp dañ ko cee forcé pour mu def ko. Ba ci bàkkaar bi mu def sax moom amu ci benn responsabilité, ndax Yàlla moo ko forcé ci li muy def ngir mu koy def. Ci benn définition ci al jabriya, moom itamit ci kuréelu bidaa yi la bokk. Bokk na ci madhabul murji'a. Ba tey boo demee ci jaamiul usul bu Ibnul Athir, tome 10 page 130, mi ngi fay leeral lan mooy al murji'a. Mu ne kuréel leen ci jullit ñi moo xam ne dañuy wax ni innahu la yadurru ma al imaani maasiyatun. Boo xasee gëm Yàlla, mooy Yàlla yi ngay def dootu la lorati. Waaw, comme ni nga xamee ne boo xasee weddi Yàlla, topp Yàlla yi ngay def du la jëriñati. Ñoom la ñuy tuddee al murji'a. Maanaam nit ki daal bu xasee gëm Yàlla, bàkkaar yi muy def ak yooyu yëpp amatul benn problème, ndax gëm Yàlla gi moo koy capté. Yàlla lim soxla ci yow rek mooy nga gëm ko, jeex na. Ñooñu la ñuy tuddee al murji'a. Ñooñu tamit mu ne ci kuréel yi nga xam ne nii bidaa bu bon la bu ñu sos ginnaaw yonent bi, ndax yëpp gannaaw yonent bi la xew. Mu ne mi ngi bokk ci bidaa yu bon yi. Beneen bi mu ne wa minha, bokk na ci madhabul mujassima, kuréel yi nga xam ne dañuy utal Yàlla jëmm. Mujassima ci musalax bi lislaam di jëfandikoo, dañ koy boyal ci képp ku naan Yàlla jëmm la wala Yàlla dafa niru kenn ci mbindeef yi. Te loolu noonu le kuréelu wahaabiye yi seen boroom xam-xam yu bari ak ci seen pas-pas bi nu am daanu nañu ci kàmb googu. Mooy Yàlla dem ba jàppee benn Yàlla sunu borom genn jëmm, benn nit. Ñun di tuddee al mujassima. Lu yaatoo yaatu la nag, boroom xam-xam yi lu ne lañ ci bind. Waaye daal képp ku jàpp na Yàlla jëmm la, dafa niroog mbindeefam yi mu bind, Yàlla dafa am bët ne nit ñi ni ñu amee bët, dafa am nopp ne nit ñi ni ñu amee nopp, kadhalika dañ lay dugal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy almujassima.
Ñooñu tamit kuréel bu yaatu lanu. Boo duggee ci alfarqu bayna al firaq, moom it mi ngi leen boole ci kuréelu bidaa yi ci lislaam la leen boole. Mu ne waraddu nga ut xam-xam boo xam ne dafay delloo ala haulaay ci gaa ñii ak ñi mu tuddul. Ñi mu tuddul kuréel yu bari la, rafida bari nañu lool. Mu ne waraddu delloo ala haulaay ci gaa ñi minal bidail waajibati, dafa bokk ci bidaa yi nga xam ne dafa war, farata la pour ñu jéem a toj seen pas-pas bii. Li ngay jàng ngir mën a delloo ñii man leen a tontu. Mu ne loolu mi ngi bokk ci bidaa yi nga xam ne nii dafa maanaam ñoom lii ñu nekk seen école yii, seen ngir yii, kuréelu bidaa lanu, waaye jàng luy delloo seen bidaa yi tamit di leen ko delloo lu war la, ci bidaa yi war la bokk. Kon bidaa bi xaraam ci ay kuréel dafay dellu, kuréel yoo xam ne nii dañuy woote woo loo xam ne dafa wuuteeg ahlu sunna wal jamaa li ñu fas, ñu delluwaat ci kuréel yi nga xam ne ñooy kuréelu bidaa yi. Walil bidaa'il mandubati amthilatun, bidaa yi ñu sopp am na ay exemple yuñ ci mën a joxe. Min ha bokk na ci exemple yi ñu ci mën a joxe ihdaathu rubuti, sos ay fanduwaay, wal madaarisi ak i école, wa binaayil xanaatiri ak tabax ay pont. Loolu daf ko boole ci bidaa yi nu sopp. Dem ca frontière ba ñu ne kat réew mi dafa soxla sécurité ndax ay noon mën nañoo xëy songu leen, yow nga volonté wu dem ca frontière ba taxaw ngir noon yooyu bañ a songu jullit ñi. Loolu la ñuy tuddee faandu. Loolu itamit gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am, waaye loolu nekk na loo xam ne nii lu nu sopp la. Ci la baatu murabituuna yi jógee, ñoo xam ne ñoom it ci kuréelu ahlu sunna wal jamaa yi la bokk. Boo demee ci borom alfarqu bayna al firaq mi ngi leen di tudd di leen boole ci kuréel yooyu. Ni ñu doon def jug di xeexal lislaam, di ko tasaare, di aar pas-pasu lislaam, di yaatal lislaam. Loolu tamit ci bidaa yi nga xam ne nii gannaaw Yonent bi la am. Kuréel yooyu ni ñu tudd ak nañ doon defee seen xeex yi, waaye lépp ci bidaa yi ñu sopp lay dugg. Niki noonu tamit tabax ay école. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul fu ñu daan tuddee ne fii mooy école sàngam bu ñuy jàngalee matière sàngam ci lislaam. École yi am yëpp ñuy tudd école nangam, école nangam, yëpp ay bidaa la. Gannaaw jamono Yonent bi, saxaaba yi jàkk Yonent bi lañ daan jàngee, ñenn ñi ci kër ya lañ daan dem di jàng. Waaye bërëb bu ñu tabax uniquement ne lii école la ñu fay jàngalee lislaam, loolu bidaa la. Jamono Yonent bi xewutoon ak saxaaba yi, waaye ci bidaa yi nga xam ne dañ ko sopp la bokk. Niki noonu tabax ay pont yu julli ñi di jaar. Izzuddin Ibni Abdusalaam li wahabi yi naan waaw bëri na koy wax bidaa te xamuñu luy bidaa. Soo waxee ñu naan la waaw jël avion di tukki loolu Yonent bi xamu ko woon. Izzuddin Ibni Abdusalaam li mu daf ko boole ci bidaa yi ñu sopp. Lépp lu ab jullit di jëriñoo ngir mu yombalal ko jaamu yàllaam te jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon, bidaa la gaa, waaye nag loolu du dugg ci bidaa yu ñu tere, bidaa bu ñu sopp la. Lan moo tax ñuy sonn ci lu mel noonu naan waaw bari na kuy wax bidaa te xamu ko? Mooy ñoom li leen sonal mooy dañoo tënku ci bidaa, dafa am fu leen seen pas-pas naj ba nga xam ne moom nee nañ bidaa bu rafet amul. Moo tax lépp leneen lu ñu tuddee bidaa tur wuñ ko utal ñu rejeté ko. Izzuddin Ibn Abdisalaam bu ñëwee ne la tabax pont fii géej la, nga def fi benn pont bu nit ñi di jaar ngir bu ñu bëggee dem tukki, bëgg a aji màkk, bëgg a umra ji, bëgg a jàngi, bëgg a faju ji, bëgg a nàngam, mu dugal ko ci bidaa yu nu sopp. Boo laajee wahabi danaa la non non non, loolu moom du bidaa. Izzuddin Ibn Abdisalaam ne bidaa la, waaye bidaa bu nu sopp la. Wa minha bokk na ci bidaa yu nu sopp kullu ihsaanin, bépp rafet rafet boo xam ne la muy at miinee su ko woon fil asril awwali ci jamono ju njëkk ja, loolu bokk na ci bidaa yi ñu sopp. Wa minha bokk na ci salaatu tarawih yi, naafila weeru koor, loolu tamit ci bidaa yi nu sopp la bokk. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajaloo ci jàkk imaam di jiite, xaar nit ñi ñu ñëw nga taxaw jiite leen ñu sëlmal àndandoog yow, loolu xamee se ko woon. Jamono Seydina Umar la xew ba mu ne bidaa bu rafet a ngoog. Izzuddin Ibn Abdisalaam ne loolu mi ngi bokk ci bidaa yu nu sopp. Wa minha bokk na ci bidaa yu nu sopp alkalaamu wax fi daqaayiqi tasawufi, ci sew-sewu tasawuf yi. Tasawuf ngay xam-xam bi nga xam ne moom mooy jàngale tasawuf di wax ci sew-sew yi. Jamono Yonent bi xam-xam boobu noonu la nekk fi woon, ñuy jàngale sew-sew yooyu ci wàllu xolu doomu aadama yi ciy dugg ci ay.
Ay xeetu ayib yi nekk ci bakkanu doomu aadama, sew-sew yooyu noonu lee waa tasawuf di jàngale, yooyu tamit mi ngi bokk ci bidaa yi nga xam ne bidaa yu nu sopp la. Dégg nga de, maanaam jàngale xam-xam bi comme ni nga xamee ne jàngale xam-xamu cosaan yi, cosaanu diine dafa bokk ci bidaa yi nga xam ne yu war la. Jàngale xam-xamu tasawuf mi ngi ko boole ci bidaa yu nu sopp. Bokkul ak mu ne kuréelu tasawuf bidaa la. Wahabiya day ñëw ne kuréelu tasawuf bidaa la. Izzuddin Ibn Abdusalaam ne déedéet, du bidaa kay. Xam-xam bi nuy jàngale sax bal dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne yu nu sopp la bokk. Wa minha bokk na ci alkalaamu wax fil jadali ci dàggasante, fii jam'il mahaafili def ay débat ci dajale aw nit ñu def géew, lil istidlaali ala al masaili ida qusida bi dalika wajhullah. Organiser ay débat ñu toog joxante ay masala, kii ne li may def fii laa ko teg, kële ne li may def fii laa ko teg, loolu bidaa la. Te wahab yi bañ bidaa boobu moom léeg-léeg buñ fekkee ne débat bi dana leen arrangé, buñ demee mën nañ fa jëlee ndam, mën nañ nangu débat boobu, toog naan li may def ci diine fii la tegu, kenaan li may def ci diine fii la tegu. Loolu noonu la Izzuddin Ibn Abdisalaam nee na bidaa la, waaye bidaa la boo xam ne bu ñu sopp la, bu fekkee jëmmu Yàlla ji ak feeñal dëgg dong ko lal bidaa la, waaye nag bidaa bu ñu sopp la. Bidaa la, waaye bidaa bu ñu sopp la. Mu ne walil bidaa il makruhati, bidaa bu ñuy sib, amthilatun, am na exemple yu ñu ci mën a joxe. Minha bokk na ci zaxrafatul masajidi, taaral jàkka rafetal ko, wala bidaa la, waaye bidaa bu nu sopp la. Taaral jàkka rafetal ko bidaa la, waaye bidaa bu nu sopp la. Wa minha bokk na ci tazwiqul masaaxifi, rafetal kaamil, jël kaamil taaral ko, rafetal ko, jekk-jekkal ko, loolu it bidaa la, waaye bidaa bu nu sopp la, rafetal kaamil taaral ko. Moo ne de gaa yi bañ bidaa, bañuñu jàkka ju rafet, boolewuñ ko ci bidaa yi. Te jàkka ju rafet de mbokk yi ci bidaa yi la bokk de. Abi Darda moo daan wax ni iza zawaqtum masajidakum wa xallaytum masaaxifakum fa dammaaru aleykum. Ibnu Abi Shayba moo ko solo. Xadis mawquuf la, waaye am na attey rafu ci yeneeni riwaaya. Athar bi mawquuf la, athar bi, waaye am na attey rafu ci yeneeni riwaaya. Saxaaba bi tudd Abi Darda moo daan wax ne su ngeen demee ba tàmbali di karole seen jàkka yi ak di ko pentiir, di ko rafetal, seen kaamil yi ngeen tàmbali di ko taaral, di ko jekk-jekkal, alkane dana dal ci seen kaw. Moom position boobu la amoon ci jàkka yi ñu taaral ak rafetal. Ibn Abbas moom ne la tuzaxrifunnaha kama zaxrafatil yahudu wan nasaara. Ne seen jàkka yi de di ngeen dem ba di ko taaral comme ni nga xamee ne noonu la ko yahuud yi ak nasaraan yi di defee seen église yi. Buxaari yi soloo na ko ak Abi Daawud, ma nga ca numéro 448. Maanaam saxaaba yi nga xam ne ñoom la yenent bi jàngal, li ñu jàngee ci yenent bi, yenent bi daan ko da doon bañ ñu nekk di jekk-jekkal jàkk ak di ko taaral, daf ko doon bañ. Waaw, léegi lan moo tax gaa yi nga xam ne ñooy bañ bidaa ba boo demee Madinatul Munawwara ak fu dul Madinatul Munawwara da ngay fekk jàkka yi ne booy rafet lool taaru? Lan moo indi loolu? Lu tax ñu nangu bidaa boobu, yeneen bidaa yi ñu bañ ko? Képp ku bañ bidaa bu rafet ne am na ci diine, sa jàkka waroo koo peinture, ndax loolu ci yahuud yi ak nasaraan yi lañ ko jëlee. Sa jàkka waroo koo karole, ndax ci yahuud yi ak nasaraan yi lañ ko jëlee. Bal sa jàkka sax waroo faalal ay sijaada ak i moket. Ibnu Taymiya moom lal sijaada ak moket yooyu daf ko boole woon, moom ci bidaa yi bon yi la ko boole, lal ay moket ci jàkk, ndax nee na loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def. Ibnu Taymiya nee na loolu Yonent bi mosu koo def, lal ay sijaada ak i moket ci jàkka.
Moom ci bidaa yu bon yi la ko boole. Loolu dafay laaj waxtaan spécial ndax dafa am lu ma ci bëgg a comparer. Te dama mës a déglu jenn waay ci ñoom fii ci Sénégal muy joxe exemple ci yi nga xam ne nii jamono yenent bi amuloon mais ñi ngi koy def, mais loolu dara nekku ci. Mu tudd lal si jaada si jàkka, ndax jamono yenent bi amoon nañ, mu ne déedéet, mu ne loolu noonu lee dara nekku ci. Ibnu Taymiya ne non, loolu moom bidaa la. Nee naa yenn yi du ma ci xuus, dama koy tudd rek sànni ba dégg kenn ku sëqat ci ñoom nekkat li mu wax ni amul, Ibnu Taymiya waxu ko. Ma won ko ne ko yow yaa xamul Ibnu Taymiya wala Ibnu Taymiya moo xamul bidaa, ñaar yooyu doo ngay am. Bu tijaan bi lalee malaanu wasifaam di wasifa, nga ne ko lal malaan di tudd Yàlla, loolu bidaa la. Ibnu Taymiya nee na tamit lal sijaada di julli bidaa la. Yenent bi bu daan sujjóot ci jàkkaam ja ci suuf si lay sujjóot, mosul lal sijaada ci jàkkaam ne mi ngi ciy sujjóot. Mosul lal sijaada mu ne ci jàkkaam ne mi ngi ciy sujjóot. Ibnu Taymiya moo tax moom daf ko dugal ci biir bidaa yi nga xam ne nii kenn waru koo def, moom la jàpp. Boroom xam-xam yi boo delloo ci seen bind rek da nga am yaatu dënn ci yu baree bari yoo xam ne ni yaa ngi koy sikkal ñeneen di ko def, da nga ci am yaatu dënn. Loolu Ibnu Taymiya wax, nee naa maa ngi koy denc, danaa ci dikkaat beneen yoon. Wahaabiya yi seen jàkka yi laal li leen seen moket yi, Ibnu Taymiya nee na bidaa la, Yonent bi bu daan julli ci suuf si lay sujjóot. Ibnu Taymiya da ko bañ de lal moket yi ci jàkka yi. Beneen bi, saxaaba yi dañ doon bañ di rafetal jàkka di ko taaral. Abdullah Ibnu Abbas nee na loolu sax ñi ngi ko jëlee ci yahuud yi ak nasaraan yi far nee na fa lañ ko jëlee. Waaye léegi lan moo tax ñun ñu koy def? Dañoo gëm ne ah gaa bidaa la de, Yonent bi mosu ko def, saxaaba yi bañoon nañ ko, waaye nag maslaxa la ci diine, yàqulul dara diine, moo tax ñu dugal ko ci bidaa yi nga xam ne dafa dagan. Wala dañ ko sib, bidaa yi ñu sib rek, dañ ko sib rek, dañ ko sib, waaye yeggul ci lu xaraam. Moo tax Izzuddin Ibni Abdisalaam mi dégg bidaa lool di ko jàngale ne bokk na ci bidaa yu nu sib zaxrafatul masajidi, rafetal jàkka, pentiir ko, karole, jekk-jekkal, bidaa la gaa, waaye bidaa bu nu sib la. Bidaa boobu de boo demee moo nekk ci jàkka yenent bi ndeysaan léegi, ci jumaa yi gën a rafet ci àdduna bi la bokk, jumaa yenent bi. Boo demee Kaaba ga moo fa nekk, ci yi gën a rafet la bokk. Te Abdullah Ibn Abbas nee na seen jumaa yi rafet yi ci yahuud yi ngeen ko royee ci seen église yi de, yéen julli ñi xamu leen ko woon. Waaye ku gëm ne bidaa am nay xaaj ba yegg ci xaaj bu ñu sib, danga naan ah dañ ko sib rek nag, waaye nekkul lu xaraam. Waaye bu dee wahabi, ah déet, da ngeen di lalli seen moket yi nag, toj karo yépp, waa kay ngeen bàyyi jumaa yi noonu tabaxu kese, ngeen di sujjóot ci suuf si, looloy sunna, loolu la fi yenente bi bàyyi. Waaw, Ibnu Taymiya boo demee wax na ci lu bari, fekk boobu mi ngi layal suuf bu woowee ni muy nekkee lu laab, ba wane ne sax jumaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ñu ko def tey nii ay armelu yéefar la woon. Madinatul Munawwara fi jumaa yenente bi nekk, mu ne ay armelu yéefar la woon. Yooyu yëpp danañ ci ñëw bis, ndax dafa am yu bari yu muy wane. Fi jumaa yenente bi nekk armelu yéefar yi la woon, yéefaru Madinatul Munawwara yi. Waaw, dañoo ñëw sulli yéefar ya, jël seen yax ya maasale, te nee na foofu la yenente bi daan jullee, ca suuf sa noonu la daan jullee, daawu fa lal dara. Ci armelu yéefar yi sulli nañu néew ya. Akay ko xamul xamul, ko xamul xamul. Mu ne bokk na ci bidaa yi nga xam ne dañ ko sib, tazwiqul masaaxifi, rafetal kaamil. Wa ama talxiinul quraani, bu fekkee di woy alquraan la nag, di ko woy bi xaysu tatagayaru alfaaduhu, ci lu mën a soppi baadi an wadil Arabi yi ci tëralinu arab, fal asaxu la gën a wér annahu min al bidaa al muharramati, mi ngi bokk ci bidaa yi nga xam ne dafa xaraam. Alquran di ko wëy ba mën a jur nga yàq baadi, mu ne loolu nag day bokk ci bidaa yi nga xam ne dafa xaraam. Mu ne walil bidaa il mubaaxati, bidaa yu dagan tamit amsilatun, am na ci ay exemple yuñ mën a joxe. Min ha bokk na ci almusaafahatu aqiba subhi wal asri, buñ julee tàkkusaan ba noppi ku ne di saafuwanteeg sa morom, Wala ñu julli suba ba noppi ku ne di saafonteeg sa morom di ko nuyu. Wa minha bokk na ci atawassuu fi ladidi min al maakili wal mashaaribi wal malabisi wal masakini. Bokk na ci bidaa yooyu nga xam ne nii tamit dafa dagan, mooy defar lekk yu bari yu neex, naan yu bari, yére yu bari, dëkkuwaay yu yaatu yu bari, sol yenn xeetu yére yi dañuy tuddee tayalis, nga xam ne dañ koy sol comme genre mantu lay doon, wala genre abbaye yooyu ñu koy teg ci kaw bopp, sol yenn yére yi nga xam ne nii lafu yére bi nii dafa yaatu, tawsi'il akmaami. Mu ne nag wuute mën na am ci borom xam-xam yi ci biir yére yooyu ñuy sol, ñenn ñi def ko bidaa bu ñu sib, ñenn ñi def ko tamit mu nekk loo xam ne nii ci sunna yi ñu jëfee jamono Yonent bi la doon sallallahu alayhi wa sallam. Comme li nga mel ne rek, mi ngi mel ne a'uuzu billahi minash shaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim, ñenn ñi dañ ko boole ci sunna yi ñu jëfe, ñenn ñi boole ko ci li ñu sib ci julli. Fin de citation. Foofu la ki nga xam ne mooy Izzuddin Ibn Abdisalaam yamale li nga xam ne moom la doon leeral ci wàllu bidaa, wala liñ ci jukki foofu la yam. Kon leer na ne bidaa balaa ñu ko mën a àtte faaw ñu dugal ko ci biir àttekaayu lislaam yi juróom yi. Bidaa day nekk lu war wala lu ñu sopp wala lu dagan wala lu ñu sib wala lu xaraam. Loolu boo demee ci imaamul xaramayn Abdul Malik Ibnu Yusuf Abul Maali, mu siiwee woon ci imaamul Juwayni, ci téere bee mu tuddee alwaraqaat, daf ne sariya daal àtte moom yii rek la ñuy àtte: alxukmu waajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma ma xurima. Sariya daal moom li ñu xam mooy nga jëf-jëf ji ñu ne la dafa xaraam, dafa dagan, dañ ko sopp, dañ ko sib, dafa war. Imaamul xaramayn, imaamul Juwayni moom moo wax loolu noonu le ne daal àtte sariya day àtte jëf ji nga jëf daf koy àtte. Soo ko jëfee mu doon lu xaraam, lu xaraam la tudd. Boo ko jëfee mu doon lu dagan, lu dagan la tudd. Soo ko jëfee mu doon lu nu sopp, lu nu sopp la tudd. Boo ko jëfee mu doon lu nu sib, lu ñu sib la tudd, ba mu jeex. Juróom yii la ñuy àttee ci lislaam. Loolu moo tax Izzuddin Ibn Abdisalaam ne bidaa yi tamit juróom yi dong moo koy àtte. Bidaa day ñëw nekk lu xaraam wala lu dagan wala lu ñu sopp wala lu ñu sib wala lu war. Su boobaa nag ñu xool lan lañ ci jëfee ak lan lañ ci bàyyi. Te bii yëpp yii yëpp boo xoolee ñaar dong moo ci am àtte yi, li ñuy jëfee ak lu ñuy bàyyi, wala yoo xam ne nii lu yenent bi dëppoog la yenent bi wax ne bépp bidaa réer la, mooy bidaa bu ñëw nekk loo xam ne nii lu xaraam la kese. Lu ñu sib mooy loo xam ne nii boo ko deful de baax na, waaye boo ko defee dara nekku ci. Boo ko deful moo gën, waaye boo ko defee kenn du la ci bindal bàkkaar. Lu mel ne tabax jumaa, jekk-jekkal ko, rafetal ko, dañ ko sib, waaye nag nekkul lu xaraam. Képp nag ku ne bidaa bu rafet amul moom, ma del ci waat ci jàkka yi na toj, tojal karo yëpp peinture. Ku ngeen dégg muy jàngale bidaa naan benn bu rafet amul nekk ci jàkka rek, xool leen jàkkam jim nekk, dañoo peinture jàkka yëpp. Te yeneen bi ak saxaaba yëpp dañ ko doon bañ di peinture jàkka yi. Izzuddin Ibn Abdisalaam a ngi noonu. Ñu jàll ci keneen ci boroom xam-xam yi, mooy imaamu Nawawi. Kan mooy Nawawi? Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muriyi ibnu Xusayn ibnu Xasan ibnu Xusayn ibnu Muhammad an Nawawi Ashafii. Mi ngi gane àdduna 631 ci hijriya, génn àdduna 676 ci hijriya, dëppoog 1233 ci miladiya, génn àdduna 1277 ci miladiya. Ci téereem bii nga xam ne mi ngi ko tuddee Alminhaj fi sharxi saxiixi Muslim ibn al-Hajjaj, boo demee ci téere ba tome 6 page 154 bi muy firi hadis 867 fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne wa kulla bid'atin dalalatun, mu ne hada aamun maxsuusun wal muraadu gaalibul bida'i. Qaala ahlu lugati hiya kullu shay'in umila ala gayri mithaalin saabiqin. Qaala al ulamaau al bid'atu xamsatu aqsaamin: waajibatun wa mandubatun wa muharramatun wa makruhatun wa mubaahatun. Nawawi nee na li Yonent bi wax ne wa kulla bid'atin dalalatun, bépp bidaa ak réer la. Mu ne wax jooju dafa généralisé de, waaye am na lu ko exceptionnel, am na lu génnee benn règle boo xam ne moo dindi règle générale boobu noonu la. Ñu ne ko boobu Mu ne wal muraadu lim ci nam mu xaalibul bidaai mooy li gën a bari ci bidaay la Yonent bi wax, li gën a bari la wax ci bidaay. Mu ne borom luxa yi, borom xam-xamu langue yi dañuy wax ne, linguiste yi dañuy wax ni mooy mépp mbir moo xam ne jëfeef na ko te amul lu ko jiitu woon, loolu la ñuy tuddee bidaa. Mu ne boroom xam-xam yi dem nañ ba yegg ci ne bidaa juróomi xaaj lay doon, comme nii ñu ko waxee woon léegi, ne ko noonu, ne noonu la ko Izzuddin Ibnu Abdisalaam waxee, noonu la ko Nawawi ñëw tamit nettalewaat ko. Imaamu Nawawi, bari na ku dégg saxiixu Muslim wala nga koy firi, mënoo koo firi lu dul da ngaa dellu ci imaamu Nawawi. Nawawi mii moog waa Sénégal bokkoon pas-pas, mi ngi bokkoon ci aqidatu imaam Abil Hasan al Ashari, l'Ashari la. Waaw, pas-pas boobu ñu sunu pas-pas ci wàllu tawxiid, boo ci génnee boroom xam-xamu lislaam yi bu doon tubéy la, njiit laayee ciy des boo leen ci génnee woon. Waaw, ñaar ñii rek ci wàllu xadiis ak firi ko, muy Ibnu Hajar al Asqalaani ñu ne kooku ashari la, imaamu Nawawi ñu ne kooku ashari la, rek doy na pour ku bokk ci pas-pas boobu noonu le nga yëkkati sa doq ci kaw. Waaw, noonu nga ko toppee ba mu bari lool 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 lool, ba ci Qurtubi may bëgg a tudd noonu nii, tabaarakallaahu, mi ngi bokk ci ñooñu. Qurtubi moom laa ciy teg waxam. Lan la Qurtubi wax ci wàllu bida? Boo demee ci tafsir bu imaam Qurtubi, imaam Qurtubi mi ngi tudd Abu Abdillah Muhammad ibni Ahmad al Ansaari al Qurtubi al Maliki, mi ngi génn àdduna 671 ci xijriya. Boo demee ci tafsiram bi muy firi badiu samawati wal ard wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun, suratul Baqara aya 117, bi muy firi laaye ji sun borom di tudd naan badiu samawati wal ard, Yàlla moo fent asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, num ko firee? Dane kullu bidaatin sadarat min maxluqin falaa yaxlu an takuna laha aslun fi sharci awalan, fa in kaana laha aslun kaanat waaqiatan taxta umumi ma nadaba allahu ilayhi wa xassa rasulahu alayhi, fa hiya fi xiyadi almadxi wa in lam yakun mithaaluhu mawjudan ka nawcin min aljuudi wa saxaa'i wa ficli almacruufi, fa hada ficluhu min alafcaali almahmudati wa in lam yakun alfaacilu qad subiqa ilayhi. Wa yacdudu hada qawlu Umar radiyallahu anhu nicmati albidcatu hadihi lamma kaanat min afcaali alxayri wa daaxilatan fi xayidi almadxi, wa hiya wa in kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qad salaaha illa annahu tarakaha wa lam yuxaafid alayha wala jamaca annaasa alayha, fa muxaafadatu Umara radiyallahu anhu alayha wa jamcu nnaasi laha wa nadbuhum ilayha bidcatun, lakinaha bidcatun mahmudatun mamduxatun, wa in kaanat fi xilaafi ma amara allahu bihi wa rasuluhu fa hiya fi xayidi dammi wal inkaari. Qaala macnaahu alxataabiyu wa gayruhu. Qultu wa huwa macnaa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi xutbatihi wa sharru al-umuuri muxdasaatuha wa kullu bidcatin dalaalatun, yuridu maa lam yuwaafiq kitaaban aw sunnatan aw amala alsaxaabati radiyallahu anhum. Wa qad bayyana hada bi qawlihi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujurihim shay, wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awzaarihim shay. Wa hada isharatun ila mabtudia min qabixin wa xasanin, wa huwa aslu hada albaabi, wa billahi alismatu wa tawfiqu, la rabba gayruhu. Ñi mën a liir arab, wax jooju leer na nañ. Qurtubi almaliki mi ngi bokk ci madhabu Malik, nga xam ne ci école yi gën a sévère ci wàllu bidaa la nu bokk, école imam Malik. Seen boroom xam-xam bi mooy wax ne ci résumé, bépp bidaa bu bàyyeekoo ci mbindeef mënul génn yii. Bu fekkee ne dafa am fu mu dellu ci sharia, dara nekku ci. Loo xam ne Yàlla soppuloo na ko, yenent bi soppuloo na ko, zikkar la, yenent bi digle, Yàlla digle ko, noo zikkaree baax na. Feek mi ngi tudd tudd Yàlla rek, noo ko defee baax na, ndax am na fu mu dellu ci ndigalu sunu borom.
Wahabiya dong mooy ñëw naan la noonoo zikkar bi balaa nga ko zikkar day fekk yenent bi daan ko zikkar. Dama ñëw bëgg a zikkar yaa latifu 129, nga ne ma noo mënoo ko def ndax yenent bi gisuñu fenn fu mu ko defee 129. Mais Yàlla tudd na ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, Yàlla am na turu rafet, woo leen ma ci. Jeex na, ndigal li am na. Soo tuddee Yàlla latif nga def ko téeméer rek, junneeg fukki junneeg téeméeri junneeg, amatul ku naan la waroo ko def ndax ndigal li rot na ba noppi, am na fa mu dellu ci sharia. Mu ne wa in lam yakun, donte nekkul misaaluhu misaalu loolu nga xam ne moom nga jëf mawjudan nekkoon lu amoon ci jamono yenent bi, lu mel ne yenn xeetu tabe yi, yenn xeetu njekk yi ci jëf yi nga xam ne gërëm nañ ko, donte ka koy def la muy def amuloon jamono yenent bi, nee na loolu dara nekku ci. Mu ne liy dëgëral sama wax jooju mooy Seydina Omar li mu wax ne bidaa bu baax a ngi nii, bidaa bu baax mi ngi nii. Waaw, wax jooju mooy metti bopp wahabiya yi ndeysaan. Bidaa bu baax a ngi nii, waxu Seydina Omar la. Mokkal leen ko de, yéen ñi naan bidaa bu rafet amul yëpp, ku leen wax ne leen ko ah Seydina Omar nee na bidaa bu baax am na de, dana fa nekk naa la non, c'est-à-dire Omar loolu mu wax bu ñu xoolee sunna la ndax yenent bi mas na koo def te waxoon na ne lépp lu ma def sama saxaaba yi def ko loolu sunna la. Seydina Omar tuddeewu ko sunna de, bidaa la ko tuddee. Te loolu ngeen di wax yenent bi ba mu koy wax Seydina Omar a ngi dund, yenent bi di dund, ci la wax ne sama sunna ak sama sunna xulafaaw yi. Waaye teewul mu jëfandikoo baatu bidaa ndax xam na ne lépp lu ñu jëf gannaaw yenent bi bidaa lañ koy tuddee. Mu ne doonte li Seydina Omar wax ne bidaa la, yenent bi mës na koo julli waaye daf ko bàyyi woon, mosul dajale nit ñi tamit ngir ñu julli ko. Seydina Omar nag moo ñëw moom def ko, saxal ko, boole ci dajale nit ñi ngir ñi koy def. Mu ne loolu bidaatun, Qurtubi nee na loolu bidaa la, lakinnaha waaye loolu bidaatun mahmudatun, bidaa bu ñu sant la, mamduhatun bidaa bu nu tagg la, bidaa bu nu tagg kañ ko ne lu baax la. Mu ne bu fekkee nag nit ki li mu def dafa dëppoowul ak li Yàlla bëgg ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne loolu mooy li ñu ŋàññi. Mu ne nag loolu ñu ŋàññi mooy lu mel ne la yenent bi waxoon ca xutbaam ba, wa sharrul umuuri, li gën a bon ci mbir yi, muhdathaatuha, mooy li nu sos muy lu bon, wa kullu bid'atin, lépp lu nu sos muy bidaa bu bon, dalaalatul ak réer la. Firi yombut, wahabi firee ko të. Waaw, day ñëw rek di tëñëx tëñëxi di dem rek ci texte yi, firi la mënul tus. Yenent bi nee na sharrul umuuri muhdathaatuha, li gën a bon ci mbir yi mooy lu nu sos, boole ci te mu bon, akay ci la primi mat. Wa kullu bid'atin dalalatun, bépp bidaa réer la, boole ci te mu bon, bépp bidaa bu bon réer la. Qurtubi nee na lan la namm ci xadis bi mooy yuridu maa lam yuwaafiq kitaaban aw sunnatan, lu dëppoowul ak alquran, amul benn texte diine bu digle lii wala texte sunna bu ko digle wala benn saxaaba bu ko mos a def, yow nga ñëw di def loolu noonu la ci turu diine. Mu ne loolu la ñuy tuddee bidaa bu bon. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul julli tisbaar ñeent juróomi ràkk, mosul julli tàkkusaan juróomi ràkk, benn saxaaba mosu ko def. Nga ñëw xër ne da ngay julli tàkkusaan juróomi ràkk, mais yaa ngi def bidaa bu bon ci diine. Loolooy yokk bi ñuy wax, yokku loolu la. Lii dañ ko digle, fii lañ ko tënk, farata la. Kaaba gi buñ koy wër juróom-ñaari yoon lañ koy wër, nga dem ne man juróom-ñeent laa koy wër ndax damaa sawar, mais def nga bidaa ci diine. Mu ne bu fekkee loolu amul nag, li nga jëf noonu amul texte bu koy tere ci diine, tere ci diine, loolu day dugg ci biir xadiis yonent bi mu wax ne képp ku sos lu rafet ci lislaam am nga yoolu la nga sos ak ku la ca roy, ku sos lu bon am nga bàkkaaru la nga sos ak ka la ca roy, te du wàññi dara ci seen bàkkaar. Mu ne lii wa hada li isharatun junjula ilaa mabtudia, jëm ci lépp lu ñu sos, min xabiixin, moo xam lu bon la, wa xasanin ak lu rafet. Lépp lu ñu sos muy lu bon am na texte bu ñëw ne kat lii ak réer la, lu bon. Lépp lu ñu sos muy lu rafet am na texte diine bu ñëw ne kat lii lu baax la. Jeex na, ñaari xadiis yi rek ñoo àtte mbir yi. Lépp lu bon lu xaraam texte ñëw na nee na bidaa bu bon la, day yóbbuwaate safara. Lépp lu nu sos nekkul lu xaraam, texte ñëw na ne bidaa bu rafet la, day yóbbuwaate aljana. Jeex na. Qurtubi almaliki loolu la firee li nga xam ne moom mooy bidaa. Ba tey Ibnul Arabi almaliki boo demee ci téereem bii di Aaridatul Ahwadi bi sharxi Jaamici Tirmidi, Xaaju juróomeel ba xëtum 342. Kan mooy Ibnul Arabi? Alqaadi Muhammad Ibnu Abdillah Aboubacar Ibnul Arabi Almuafiri al Ishbili al Maliki. Mi ngi génn àdduna 543 ci hijriya. Bi muy firi xadis bii di wa iyaakum wa muxdathaati al umuuri, bi mu koy firi nan la ko firee ci Aaridatul Ahwadi? Bi muy firi sunan bu imaam Tirmidi daf ne: wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, i'lamu allamakumullah anna al muxdatha ala qismayn. Na ngeen xam ne lu ñu sos ñaari xaaj lay am. Muxdathun, lu ñu sos loo xam ne laysa lahu aslun, amul benn cosaan ci diine, illa shahwatu, lu dul bànneexu kese, sa bànneexu bakkan dong nga ko teg, waaye amul benn cëslaay ci diine. Wala amalu bi muqtadal iradati, ak jëfee sa coobare bopp. Mu ne fa hada baatilun qataan, lii lu neen la ci lu biir. Wa muxdathun, ak lu ñu sos loo xam ne yuxmalu nadiru ala nadiri. Mu ne loolu nga xam ne sos nga ko, am na fuñ ko mën a dendale ak loo lu sariya digle. Mu ne fa hadihi sunnatul xulafaa yi, lii mooy sunna xalifa yenent bi wa aimmatil fudalaa yi, ak njiit yu baax yi ci diine. Am na lu ñu sos loo xam ne nii mais yenent bi defu ko woon, mais saxaaba yi ñoo ko sos, njiitul islaam yi ñoo ko sos. Mu ne loolu nekkul bidaa. Walaysa al muxdathu wal bidaatu madmuman li lafdi muxdathin. Nekkul lu ñuy tuddee lu ñu sos wala bidaa day nekk lu nu ŋàññi rek ci turu baatu bidaa ak lu nu sos. Mu ne déedéet, ndax boo demee ci alquran, sunu borom mi ngi naan maa yatihim min dikrin min rabbi muxdathin illa stamauhu wa hum yalabuuna, suuratul anbiya. Sunu borom nee na amul lu leen di dikkal mu nekk loo xam ne nii fàttali la bu bàyyeekoo seen borom, nekk lu nu sos. Nekk lu nu sos. Baatu muxdas la Yàlla jëfandikoo foofu ci alquran. Kon bu fekkee lépp luñ tuddee muxdas lu bon la, sunu borom jël na alquran tuddee ko muxdas, waaye foofu tur wi rek la, lu ñu sos rek la, mais nekkagul lu bon, lu baax la. Mu ne ak waxu Seydina Omar ji mu wax ne ni'mal bid'atu haadihi. Mu ne yooyu yëpp baat la, Yàlla jëfandikoo na muxdas ci alquran, Seydina Omar jëfandikoo na bid'a ci waxam, waaye taxul ñuy tudd lu bon, lu dul lu baax lañ ciy toftal. Wa innama yudammu, ana lan la ñuy ŋàññi Ibnul Arabi minal bidaa yi ci bidaa? Mu ne maa xaalafa sunnata, wa yudammu min al muxdathaati maa daa ila dalalin. Balaa ñoo wax ne daal lii bidaa bu bon la, mooy loo xam ne ni dafa wuuteeg sunna wala muy woote jëmee ci réer, ci la ñuy waxee ne lii bidaa bu bon la. Ñu jàll ci beneen boroom xam-xam gannaaw Ibnul Arabi bu tudd Fayyumi. Kan mooy Fayyumi? Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ali al Fayyumi al Muqri. Mi ngi génn àdduna 770 dëppoog 1368 ci hijriya. Fan la waxee ci bidaa? Téeram bi mu tuddee al Misbaaxul Munir fii garibi sharxil kabir. Ci ban tome? Tome 1, ban page? Page 38. Bi muy firi bidaa dafa indi toj baat bi mu dépiécé lan mooy baatu bidaa ba noppi, soog di ñëw wax wax ji. Lan la wax? Mu ne wa hiya ismun min al ibtidaai ka rafati min al irtifaai, thumma galaba isticmaaluha fi ma huwa naqsun fi diini aw ziyaadatun, lakin qad yakunu baaduha gayra makruhin fa yusamma bid'atan mubahatan, wa huwa ma shahira li jinsihi aslun fi sharxi aw iqtadathu maslahatun yandafiu biha mafsadatun. Fuyumi ba tey ñëw na feelu si ñale ne bidaa daal, gannaaw bi mu décortiquer baat bi, ne buñ ko jëfandikoo ci diine nag mooy wàññi ci diine ji wala nga yokk ci, wàññi ci diine wala yokk. Soo ko waxee wahabi ak xelam mu gàtt, li muy jàppee wàññi ci diine ak yokk bokkul ak li ko boroom xam-xamu lislaam yi jàppee de. Waaw sëñ bi, sunu borom dane weeru koor ñi ngi koy woor 29 fan wala fanweer, nga ñëw ne non, weeru koor 25 fan lañ koy woor léegi, mais wàññi nga ci diine ji. Buñ ne weeru koor 29 fan lañ koy woor wala fanweeri fan lañ koy woor, nga ñëw ne non, man daal koor gi gannaaw jamonoy sedd la, dama koy woor 35 jours, mais yokku nga ci diine ji. Loolu amul foo ko mën a delloo lu dul bidaa bu bon la.
Waaye bu dee wahabi mooy jàpp ne yokk ci diine ji mooy ñëw ñu jox la benn werdo subaa ngoon ngay wax astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaaha illallaah 100, xamul luy yokk ci diine moom, xamu ko, xamu ko. Astaghfirullah Yàlla digle na ko, yonent bi digle ko, amatul ñu naan la fii nga nii nga koy defee, fii nga ci yem, amut. Lu la neex nga zikkar ci astaghfirullah. Soo xëyoon tey sawar bëgg a def 10,000 astaghfirullah, diine validé. Salaatu ala nabi tamit Yàlla digle na ko, yonent bi, amatul bu ñaan la bii dong ngay def ak bële. Salaatu boo jël baax na, lim boo ko def baax na. Laa ilaaha illallaah tamit kadaalika, 70,000 laa ko bëgg a def, amul ku naan la bidaa la. Waaw, yonent bi mosu ko def 70,000, d'accord, mais yonent bi digle na laa ilaaha illallaah, Yàlla digle ko, amatul lim buñ lay tënkati, jeex na. Loolu mooy ni ñuy xamee yokk ci diine ak wàññi ci. Mu ne bu fekkee ne loolu nga xam ne moom ngay def nekkul lu ñu sib, mais mu ne dañ koy tuddee bidaa bu dagan. Fu yu mi mu ne mooy loo xam ne nii li ngay def cosaan li am na fu mu dellu ci diine. Diine buy àtte globalu mbir mi lay àtte, mais du àtte détail yi. Diine en gros lay àtte. Lii kat lépp diine daf ko sànni, waaye yow il faut da nga fexe ba booy naan sax ndox mii ngay naan nga koy naanee ni ko yonent bi naanee woon. Diine àttewu loolu de, ndox mi lay àtte ndax dagan naam déet, jàll na, noo ko naanee yaa xam. Kay diine noonu lay àttee mbokk yi. Diine digle na naafila, jeex na. Naafila nan lañ koy defee? Da ngay julli ñaar ràkka sëlmal, amatul ñu naan la non sañoo weesu ci guddi gi 10 ràkkaak, bu la neexee nga def 100 ràkk comme naafila weeru koor. Seydina Omar ibn Xataab yóbbu ko 20 ràkka ak nangam. Omar ibn Abdul Aziz 30 ràkka la ko yóbbu moom. Loolu dama koy fàtte tout le temps di citer naafila weeru koor ki ñuy tuddee xaamisul xulafa. Léeg-léeg nga dégg ko ne la Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali li ñu def loolu sunna la, mais Omar ibn Abdul Aziz naafila weeru koor 30 ràkka la ko doon def. Demal ci Samaru Daani, sharxu risaala bu Ibnu Abi Zeydin al Xayrawaani. Samaru Daani la, mooy bi gën a siiw bi ñu jàngee ci daara ji, bu ma juumul sarxa bi noonu la tudd, dafa bëri ay sarxa yi ma ci yor. Demal ci boobu ca buntu koor ga bi muy ñëw ba ci naafila nga liir sarxa ba ci suuf. Yéen ñi nekk ci daara ji dellu leen foofu ngeen liir sarxa ba ci suuf. Naafila yu Umar ibn Abdul Aziz daan naafila ñaata ràkka la? Demoon na ba yegg 30. Ndax lan? Loolu dañ ko boyal, digle nañ naafila, waxatuñ la ne fii nga ci yem force. Ñoo dégg diine, waaw, ñooñu ñoo dégg diine. Waaw, léegi ñu ñëw nag ci seen ponkal mi muy Ibnu Taymiya. Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdusalaam Anumayri al Xiraani, mi ngi génn àdduna 661, mi ngi gane àdduna kon 661, génn àdduna 726, moo dëppoog 1263 la gane àdduna, génn àdduna 1328. Moo siiwee woon rek Ibnu Taymiya. Boo demee ci Majmuul Fatawa tome 1 page 162 ak téeréem bi mu tuddee Qaidatun Jalilatun fi tawassuli wal wasila, tome 2 page 100 page 28. Majmuul Fatawa ak at tawassul wal wasila lan la fa wax? Daf ne wa kullu bid'atin laysat waajibatan wala mustahabatan fa hiya bid'atun sayyi'atun wa hiya dalalatun biittifaaqi almuslimina. Wa man qaala fi ba'di albida'i innaha bid'atun hasanatun fa innama dhalika idha qaama dalilun shar'iyyun annaha mustahabbatun, fa amma ma laysa bi mustahabbin wala waajibin fala yaqulu ahadun min almuslimina innaha min alxasanaati allati yutaqarrabu biha ila Allahi. Ci foofu la ñuy yem ba dellusiwaat. Cinquième partie bi faaw mu ñëw. Cinquième partie bi dana ñëw ci bidaa. Lépp lañ naan nàññ rek, danaan nàññ rek. Ibnu Taymiya lu mu wax fii dane wa kullu bidaatin, bépp bidaa, laysat waajibatan, te nekkul bidaa bu war. Ah, bidaa dana doon farata. Ibnu Taymiya ne waaw, lu ñuy tuddee bidaa te doonul farata, wala mustahabatan, te doonul bidaa bu ñu sopp, fa hiya bidaatun sayyi'atun, loolu mooy bidaa bu bon. Ah, bu doonee lu farata kon nekkul bidaa bu bon, bu doonee lu nu sopp nekkul bidaa bu bon. Ibnu Taymiya ne waaw.
Mu ne wahiya bidaa boobu nga xam ne nekkul farata, nekkul lu nu sopp, dalaalatun réer la, bi ittifaaqil muslimiina, jullit ñëpp ci dëppoo. Wa man qaala, ku wax fi baadil bidaa ci yenn bidaa yi ne innaha lii bidaatun xasanatun, bidaa bu rafet la, mu ne fa innama dalika, loolu kat ida qaama dalilun shar'iyun, bu fekkee am na luñ mën a dellu ci sharia, ci lañ koy mën a tuddee bidaa bu rafet. Sëriñu gaañ xamuñ sax seen sëriñ bi lim jàngale. Ibnu Taymiya nee na li ñuy tuddee bidaa bu rafet kat, kañ lañ ko koy tuddee? Mooy mu fekk am na fu muy dellu ci diine de. Mu ne boobaa annaha mustahabatun, loolu mooy ma ñuy tuddee bidaa bu ñu sopp. Fa amma ma fekkee bidaa bi nga xam ne la nag laysa waajibatun, laysa bi mustahabin, nekkul lu ñu sopp, wala waajibin, nekkul lu war, fala yaqulu ahadun, amul kenn kuy wax minal muslimina ci jullit ñi innaha bidaa boobu minal xasanaati, bokk na ci yiw allati yi nga xam ne yu rafet, allati yi nga xam ne yutaqarrabu biha ilallahi, dañ koy jaamoo Yàlla. Jeex na. Nee na bidaa daal bu nekkul bidaa bu ñu sopp wala bu war, loolu amul kenn ku naan yiw la wu ñuy jaamoo Yàlla. Ndeysaan Cheikh Islam Ibnu Taymiya, seen delluwaay bu mag bi nga xam ne yusabbihuna bi hamdihi bukratan wa asilan, ndeysaan toj na seen dil bi, li gaa ñi naan toj na dil bi. Ibnu Taymiya nee na bidaa léeg-léeg mu doon farata de. Waaw, léegi boole leen ci Ibnu Taymiya rek ci nitu bidaa yi mu jeex. Nee na bidaa léeg-léeg farata lay doon wala lu ñu sopp. Bu fekkee nag nekkul farata, doonul lu ñu sopp nag, loolooy bidaa bu bon. Ibnu Taymiya cheikhul islam. Danaa ci dellusiwaat fi ma ci yem, am na yeneen yu ci topp, danaa ci ñëwaat ba ci alxuraan ak tomb yiñ ko tomb ak maas yiñ ko maas, lépp Ibnu Taymiya wax na ci fan lañ koy dugal. Waaye daal demal nga dellu ci Majmuul Fatawa tome 1 page 162, Ibnu Taymiya nee na bidaa léeg-léeg mu doon farata, léeg-léeg mu doon lu ñu sopp. Dellul ci qaidatun jalilatun fi tawassuli wal wasila tome 2 page 28, Ibnu Taymiya nee na bidaa bu doonul lu war, doonul lu ñu sopp, loolooy bidaa bu bon. Waaye nee na bidaa bu war ak bu ñu sopp, bidaa bu baax a ngi noonu, bidaa bu rafet a ngi noonu. Ah, lii de Cheikh Tidiane waxu ko, Cheikh Abdul Qadir al Jilani waxu ko, Serigne Touba waxu ko, Cheikh Al Hadj Malick waxu ko, seen sëriñ bi Ibnu Taymiya moo wax lii ci téeréem yii, ci tom yii, ci page yii. Képp ku ne bidaa bu rafet amul, wax ko Ibnu Taymiya. Moom daf ko, moom weesu na sax bu rafet, moom waajib la wax. Am na bidaa yoo xam ne lu war lay doon léeg-léeg pour ñu def ko, comme ni ko Izzuddin Ibnu Abdisalaam waxee ci li ma cité léegi ci ginnaaw. Bu ñu del siwaatee nag ci cinquième partie bi, incha allah danañu gën a yaatal Ibnu Taymiya yeneen i wax yu mu wax ci wane ne bidaa kay léeg-léeg mu doon lu war, léeg-léeg mu doon lu ñu sopp, et cetera. Lii lañ leen indiloon ci seen émission daayira bi ci sunu ñeenteelu xaaj ci leeral lu jëm ci wàllu bidaa, ci ni mu séddaliko ci bu rafet ak bu rafetul. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, yal na Yàlla yombalal nu ko, fan nu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Yal na Yàlla defal na ko, yal na Yàlla defar suñu affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala al islaami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqillah, yaay ngën ji mbindéef Mamadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel.